Imam bu taxaw naan joxuñu suukaru koor, dañ ñu ko daan jox. Damay laaj, suukaru koor fan la am ci diine l'islam? Ci bi munoo maa laaj ba pare nag te li ma lay tontu doo ko déglu.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Ah.
Non, day wax ak internet.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Waa léegi Fan ci àddina? Fan ci àddina?
Man nag imaam nag sama xarit la rek.
C'est-à-dire ndéwénal ak suukaru koor.
Ndéwénal laa ko joxoon.
Mais loolu suñu culture la.
Loolu aada la.
Waaw, mais culture moo tax nga ñu war koo fonk.
Waa léegi imam bi moom laaj loo wuñ ko ay aada.
Waaw, imam bi, waaw.
Waa imam bi. Te itamit xam nga ndeysaan, keroog bi ma déggee mu wax loolu, sama xel dafa daj imam Dame. Ma ne imam Ahmed Dame.
Ah, d'accord.
Imam Ahmed Dame.
Waa Assemblée nationale bu ndaw.
Waa léegi moom xam nga moo jiite Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal.
Yàlla jox na leen dëgg.
Xam nga Omar Diène, imam Omar Diène moom association des imams et des oulémas la jiite.
Mooy bi El Hadj Moustapha.
Boobu Alaaji Maodo Sylla ji ki yore woon bi Alaaji.